Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di baalu àq, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Firi Guent TV officiel, di seen chaîne YouTube bi leen firil seen ay gént, di leen jox itam ay njëriñ ci alquranul karim. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Mën ngeen ñu topp ci Instagram Sidi Bouye Top, mën ngeen ñu topp ci Facebook Firi Guent officiel, mën ngeen ñu topp ci TikTok. Encore une fois, toujours ci plateforme yëpp ñu ngi ca. Ku ci soxla sa gént di la leer, mën nga abonné ci plateforme yëpp, incha allah. Di wax itam liggéey bi, comme ni ma koy waxee toujours, am na ay changement yu ci am. Ni ñu ko doon defee bari na yuñ ci coppi. Bu njëkk daan nañu woote ñu firi gént, wala nga envoyé audio rek ñu firi la. Léegi doxeetul noonu. Comme ni ma koy waxee, dana ñun ñu ngi def suñu yitte ba maximum des vidéos ñu am ko ci page bi, nga xam ne yow soo géntee li nga gént, da ngay dem rek bind, ñu jox la ko. Bu dee nag nga gént, bindal. Bu dee fas nga gént, bindal. Ni ngay recherché YouTube, ku ne xam na ko, ñu jox la vidéo bi. Ñu ngi ci jëm suñu kéem kàttan. Di wax ne nag, koo xam ne mënoo def loolu, wala vidéo bi nga soxla gisoo ko fa, nga bañ a woote di laajte, da ngay def audio WhatsApp, mais da ngay fay 500 Wave wala Orange Money ci numéro bii ngeen jàkkaarloo. Soo paree, capturer message transfert bi nga yónnee ñu ko, nga bañ a woote téléphone, te WhatsApp bi tamit ngeen bañ bind. Tey ñu ñëw ak yéen ci bunt bu am solo, mooy gént alquranul karim. Gént di ko jàng, wala nga gént gis ko, wala nga gént di dégg alquran, dafa bari lool. Maanaam bu shamil la, maanaam dafa yaatu lool. Moo tax niñ koy defee ay vidéo, dañ koy liggéey bi dañ koy détaillé. Tey li ñuy njëkkee mooy da nga gént benn saar ci saari alquran yi. Saar bu nekk dana ñëw ci li muy firi, danañ fexe def ko ci ñeenti vidéo. Boo géntee saar sàngam nga di ko jàng, wala nga gént gis ñu bind ko, wala nga gént dégg ko, lan lay firi? Tey nag danaa ñëw rek ci maanaam benn bu nekk, maanaam bu gàtt ci saar bi. Danañ ñëw ci saar bu nekk yeneen vidéo, détails yi ci aju yépp, nga xam ne saar bu nekk mën nañ ko jëlal vidéo. Alxuraan ni kaamil bi rëyee noonu la gént ci noonu la yéemee, waaye gént ci noonu la yaatoo. Waaye nag alxuraan moo doyal noonu. Li ngay njëkk a jàpp mooy koo xam ne dangaa tëdd di nelaw, nga gént di jàng suratul fatih, mooy saar bi njëkk ci alxuraan. Danga gént di ko jàng, wala nga gént di ko dégg, wala nga gént gis fu ñu bind fatiha. Loolu nga gént, lan lay firi? Dañ wax ne maanaa waadex, maanaam dalil waadex laa bëgg a wax. Dafay firi ubbeeku ci doomu aadama bi ko gént, ubbeeku ci sa àdduna. Bu dee da ngay jàng, dana firi ubbeeku ci njàng, ubbeeku ci sa liggéey, ubbeeku daal, ubbeeku la mooy li ñëpp bëgg. Yàlla na ko Yàlla defal képp koo xam ne yaa ngi ñu seetaan, incha allah defal ko bépp jullit. Kon li nga jàpp, gént ko baax na lool ci gént. Ñaareel bi topp ci fatiha mooy suratul baqara. Baqara nga gént di ko jàng, wala nga gént gis ko, wala nga dégg ko, lan lay firi? Dafay firi gudd fan ci aji gént ji, di fi di barke ci gént gi, ci aji gént ji. Maanaam ki gént di jàng suratul fatiha, Yàlla mën na ko defal fan wu gudd, waaye dund gu ànd ak barke. Kon baax na ci gént. Ci biir fatiha, ayatul kursi ci la nekk. Bu fekkee gént ga di jàng baqara ba yegg ci ayatul kursi, lan lay firi? Dafay firi shifa lil marid, maanaam ki feebar, dafay firi wér ci feebar, di firi mucc ci pexe jinne ak seytaane ak pexem noonu. Loolu lay firi ci gént. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Kon mooy ñaareel bi. Ñetteelu saar bi mooy Ali Imran. Gént di ko jàng, wala dégg ko, wala gis ko, lan lay firi? Day firi xol bu sell ci aji gént gi, di firi lépp luy taq-taq wala tilim tilimu xol, Yàlla mën na la koo defal. Kon gént gu baax la. Gént di jàng suuratu nisaa ci gént, lan lay firi? Day firi xaalis bu bari. Benn la, xaalis bu bari boo xam ne dafa nekk ci yoon di ñëw, incha allah Yàlla dana la ko jot, dana la ko jox. Kon gént gu baax a baax la. Loolu góor bu ko gént ak jigéen bu ko gént ñoo ci am atte. Beneen bi ci des mooy gént di jàng suuratul maida. Maida, gént di ko jàng, lan lay firi? Day firi aajo bu faju ci nit ki. Maanaam bu la fekkee nga am aajo, aajo bu dana faju. Bu la fekkee nga am ay bor, Yàlla dana dimbale bor ya, da nga ko fay, waaye dana firi ragal Yàlla. Kon loolu la suuratul maida di firi. Gént di jàng suuratul an'am, wala nga dégg ko, wala nga gis ko ci gént, lan lay firi? Day firi njëggalu bàkkaar ci aji gént gi.
Ko gént jàppal ne Yàlla mën na laa dimbale, bàkkaar yoo ko defoon yi Yàlla dana la ko jéggal incha allah. Kon moom it baax na. Gént di jàng suuratul Aaraaf. Aaraaf gént ko jàng la ne fii day firi mucc ci sa pexe noonu. Bu fekkee da nga am ku réeroon ba nga fàtte ko, wala nga amoon ku dem ba nit ñi jaaxle woon, day firi ne kooku dina dellusi. Kon ñaari firee ngi ci benn bi, wax naa ne mucc ci pexe noonu ak dellu si aji sànku, bu dee amoon ko kon baax na lool ci gént. Anfaal, gént jàng suuratul Anfaal ci gént day firi teddange ci nit ki, al izzatu wal karama, day firi teraanga ci nit ki ci jikko, maanaam càngte, baax na lool. Gént di jàng suuratu Tawba moo ci topp, day firi mucc ci naafeq. Yow aji gént gi, Yàlla mën na laa musal ci jikkoy naafeq, waaye mën na laa def nga nekk koo xam nit nga ku nit ñi di bëgg lool. Kon gént gu baax la. Waa kay, balaa ñuy continuer, kii def naa ay bouteilles saafara lañ leen doon won. Kii nag moom lu amul morom la, gis nga ko, mbind mi daa xaw bari lool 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 lool. Daanaka ni ma koy waxee toujours, wane nañ ko, toll na ci 1111 ayatul kursi yu ñu bind mu ànd ak yeneen. Kii pour kaaraange la goo xam ne mucc ci lépp loo xam ne pexe seytaane la, jinne la, rab la, noon la, cat la, lépp luy gàllankoor mën nga ko jëfandikoo. Mu ngi nii, bu fekkee da nga am gàllankoor mën nga jël bi. Boo paree kii, comme ni ñu doon wanee bouteille saafara yi, beneen lañu indi. Kii pour ubbeeku la, bayre la ak lépp loo xam ne gàllankoor la ci nit ki dana ko dindi. Bu dee jigéen boo xam ne dafa yéex a sëy, wala nga bëgg a ubbeeku, wala bayre, wala wërsëg, loo soxla rek incha allah mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro bi comme ni ngeen ko miinee woon. Yii koo xam ne da nga am tële ci wàllu ngóora, koo xam ne da ngay teel a yëg sa bopp, da ngay teel a yegg, wala koo xam ne da nga tële complètement, mën ngeen jokkoo ak ñun incha allah ci même numéro bi. Fu ngeen nekk mën nañ fexe ba ngeen jot ko. Kon ñu continuer ci biir émission bi. Gént di jàng suratul Huud. Huud ci gént dafay firi hëyba, maanaam hëyba Yàlla mën na la ko defal ci sa diggante. Hëyba bu ñu ko waxee mooy nga nekk nit koo xam nit ñi dañ lay respecté. Boo agsee nit ñi dañuy lay bàyyi xel, foo dem nit ñi yëg ne yaa ngi fi, nit ñi jox la cër, respecté la. Baax na loolu ci gént. Gént di jàng suratul Yuusuf. Yuusuf maanaa waadix, maanaam dalil waadix. Lan lay firi? Day gént day firi tooñ goo xam ne say famille mën nañ la koo tooñ, wala pexe yoo xam ne sa famille mën nañ la koo fexel, waaye da nga ci mucc. Kon gént gu baax a baax la. Shahidallah, noddu gaa ngoog, seede na ko. Beneen gént bi mooy dangaa gént di jàng suuratu Raad. Day firi bari ay yiw, jëf ju baax joo xam ne Yàlla mën laa dimbali, da nga bari loo ko def, maanaam bari looy jaamu Yàlla, bari looy saraxe, bari looy jëf lu rafet, wala di jëflante ak nit ñi jëf ju baax. Kon gént gu baax a baax la mooy jàng gént di jàng suuratu Raad. Suuratul Xijr, Xujr bokk, moom nga gént di ko jàng. Lan lay firi? Day firi mbëggeel gu mat ci sa diggante ak nit ñi, waaye sa diggante ak sa borom. Maanaam day far ne yow nit ku nit ñi bëgg nga, waaye nit ku bëgg sa borom la, te Yàlla ku ko bëgg mu delloo la, di delloo la cofeel googu. Moom itam gént gu baax a baax la, ndax Yàlla dana bëggal boppam nit ki, ndax in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ok, beneen bi bokk na ci gént di jàng suratu Naxl. Gént di jàng suratu Naxl day fi di wërsëg woo xam ne da nga ko jot te doo ko foog, maanaam Yàlla defal la xéewal joo xam ne doo ko foogee. Loolu baax na lool. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kon gént di jàng suratu Naxl baax na lool ci gént. Suratul Isra moom nga gént di ko jàng, day firi lan? An nasru ala al aada. Yàlla mën na laa defal ndimbal ci sa kawi noonu ba dun la lor, dun la gaañ. Baax na lool. Gént di jàng suratu Mariam. Suratu Mariam gént di ko jàng dafay firi yow nit ngoo xam da ngay dundee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boobu benn firi la. Beneen firi bi mooy Yàlla mën na laa may njaboot goo xam dana nekk zurriyatan tayyiba, maanaam may la njaboot goo xam dana nekk njaboot gu barke la, barke la, barkeel, comme ni Yàlla maye sayyidatuna Maryam njaboot bu barkeel bu mel ni sayyiduna Isa ibnu Maryam alayhi salaam. Kon gént gu baax la moom it. Suuratu Taaha nga gént di ko jàng. Taaha day firi mucc ci pexe njabar. Da nga gént di ko jàng, foo ko gént day firi ne Yàlla mën na laa dimbale ku la njabar du la jàpp, wala jamono yi ñu koy gént bu fekkoon am na liggéey bu na liggéey, Yàlla mën na laa dimbali mu toj incha allah.
Suuratul anbiya nga gént di ko jàng, dafay firi Yàlla mën na laa xéewalee xam-xam bu bari, xam-xam bu rëy. Loolu lay firi, baax na loolu, dana firi xam-xam ci nit ki. Gént de suuratul xajj, alxajj dafay firi ziyaaratu baytillahi alxaraam, moom dalil waadiya day firi foo ko génte Yàlla mën laa defal da nga dem Màkka ca at mooma wala ca at ya ca topp. Suuratu nuur nga gént dafa di ko jàng, suuratu nuur day firi leeru dund àdduna ak leeru àllaaxira ak leeru bàmmeel bokk. Baax na lool ci gént, Yàlla mën laa defal leeru àdduna ak leeru bàmmeel. Suuratu shuara lan lay firi? Day firi de Yàlla mën na laa dimbale musal la ba doo jëf jëf yu doye di, jëf yu ñaawteef, ay mooy Yàlla ak bàkkaar Yàlla. Naml day firi Yàlla mën na laa defal wërsëg woo xam wërsëg wu yaatu woo xam ni mën nga teraanga joo xam ne mën naa jógee ci buur wala koo xam dana amee ndombal tànk lu kawe, loolu lay firi. Rawatina xam nga suuratu shuara ci la aaya boobu innahu min suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim nekk. Booy jàng suuratu shuara ba yëg ne jàngaale nga aaya boobu, lan lay firi? Day firi mucc ci pexem jinne, pexem seytaane, waaye pexem noon ak buur. Baax na lool ci gént. Gént di jàng suuratul qasas day firi Yàlla mën na laa dimbali da nga am teraangay àdduna, baax na ci gént. Ankabut baax na lool ci gént, day firi Yàlla mën na la defal nga nekk nit ku sàmm, nit ku sàmm, maanaam nit ku sàmm suñ ko waxee mooy koo xam ne dafa téye boppam ci wax ju ñaaw, téye boppam ci ay cëram, ku sàmm daal, koo xam ne ku xam boppam la. Gént di jàng suratu ruum lan lay firi? Day firi Yàlla mën laa defal nga am xol boo xam ne xol bu féex lay doon, waaye nga nekk nit koo xam ne ku nit ñi bëgg la ci xol, baax na lool. Luqmaan gént ko jàng lan lay firi? Dalil waa deex, Yàlla mën laa defal xikma, nga nekk nitu xikma comme ni Luqmaan nekkee alxakim. Yàlla mën na la defal barke, waaye defal la xéewal yu bare bare incha allah. Gént di jàng suratu sajda lan lay firi? Day firi ne Yàlla mën na laa dimbale da nga faatu ci booy faatu, da nga faatu di tudd laa ilaha illallah, comme ni nga xam ne noonu la ko yonent wax ne képp koo xam ne faatu nga, ba ngay faatu kàddu gi nga mujj tudd mooy laa ilaha illallah, texe nga. Foo génte di jàng suratu sajda, Yàlla mën na la baaxee booy faatu nga mujjee sa axirul kalima dana nekk laa ilaha illallah. Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Suratu saba nga xam ne moom laay mujjee ci première vidéo bi, lan lay firi? Day firi Yàlla mën naa def nga nekk nit ko xam ne ku dëddu àdduna ngay doon, waaye nga nekk nit koo xam ne da ngay nekk ku def tahajjud, maanaam tahajjud yi jaamu Yàlla, waaye nit ku nangu wéet di jaamu Yàlla. Te lu am solo la ci nit, maanaam nit koo xam ne da ngay dëddu lépp loo xam ne ci àdduna la bokk te amulu la njëriñ, àdduna kenn mënu koo ba, waaye li lay yàqal sa jaamu Yàlla nga ba ko, waaye faral def tahajjud. Tahajjud mooy ñëpp yi nelaw nga jóg di jaamu Yàlla, wa minal layli fa tahajjat bihi naafilatan lak. Waaye al inizal an innaas, maanaam jéem a moytu toujours di nekk ci biir nit. Nit boo bari looy fréquenter grand place, bari looy wax mbóosóor wala looy def bàkkaar. Nit ku nekk day jéem di moom sa bopp ci nit ñi, di weetal Yàlla, lu am solo la. Kon foo génnee di ko jàng muy suuratu saba, Yàlla mën na laa boole ci nit ñoon, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Bii mooy seen première vidéo bi leen defal ci jàng alquran. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.